Laaj bi ma lay laaj nag, dama koy dégg ci mbooloo yu bari ñu koy jàmbat. Te comme tase nañ ci jataay bi, ngay boroom xam-xam, ñu lay déglu lu yàgg say waxtaan, ngay roy Serigne Sam Mbaye, nga xam ne ñun suñ ko déggee sax day mel ni Serigne Sam la ñuy déglu. Nga waxtaanee fi Serigne Touba, ndax wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma, fu ñu waxtaanee waaju baax rek yërmande Yàlla day wàcc. Laaj bi may laaj nag dafa bari ñu bari ñoo xamante ne dañ ma koy jàmbat, ñu ne dañ koy dund. Maanaam suñ jàppee ba nga xamante ne war nañoo taxawal julli, buñ sëggee ñu ne dañuy sentir lu mel ni loolu ñu arab di wax al bawlu génn ci ñoom. Ñu wax ne ñoom ndax dañoo war a continuer julli gi wala dañ koo dagg war a jàppewaat. Te comme que ñëw nga fi ngay borom xam-xam, lu mel noonu ñu koy dégg, ñu war la koo laaj nga leeralal ñu ci loolu lañ sàkkoon nga leeralal ñu ko.
Góor waay.
Waaw, jërëjëf.
Laaj bu am solo, bu am solo ngi noonu ci fiq. Gis nga ku yëg loolu sa yar, doo arrêté, doo wàññi ko du jàpp, da ngay continuer julli, da ngay continuer julli. Loolu dafa bokk ci wiswaasu seytaan. Dama laa jëlale loolu, waaye ki nga xam ne dafa am feebaru jokkale, muy tuddee salas. Xam nga salas mën naa doon salasul bawli, mën naa doon salasul reexi. Salasul bawli mën naa am, salasul reexi mën naa am. Am na ñoo xam ne dañoo am tawat yoo xam ne maanaam seen kanam mu dëgërul, mënuñu téye ndox mi toq foofu. Gis nga ko xam ne fu ñu toll seen kanam a ngi tooy. Gis nga kooku waxtu julli wu jot day jàpp, waaye bu xasee ba jàpp ba noppi waaxu jëm ca julli gi, bawlu boobu di toq di toq, donte day toq bi ak ci tànk yi laab na, day dem julli. Bu jullee ba noppi fi ñu toll nii ci la ñàkk laab bi di soog a ñëwaat. Seetlu nga ko. Bu dee salasu riixi, am na ñoo xam ne feebar boobu wàllu ngelaw lay doon luy génn ci ñoom. Su boobaa it gis nga ko day su xasee ba sangu wala ba jàpp ba noppi, doonte mi ngi yëg ngelaw loolu di génn, day def. Ma jox la beneen misaal sax bu gën a xóot, bu niroo ak loolu. Da nga am sa soxna, nga sëy ak soxna si ba jóg, dara génnul ci yow, nga sangu farata ba dem di kàbbar bay waaj a julli, soog a yëg ne am na luy jóge sa naq di wàcc sa, doo dem sangu jiwaat, da ngay dem jàpp, laab nga laabu julli. Seetlu nga loolu yi génn ci loo soo yëgee ne am na liy génn, li ma la fàttee leeral foofu, loolu da ngay fexe ba raxas ko. Waaye boo ko raxasee, ma ne raxas ba mu dañ te doo jàpp sa kanam googu, lii di xonq ci sa biir loxo moom, fu mu laalee sa cër boobu moom, sam jàpp toj. Fi raaxi aw fi daaxilil asaabo. Seydina Omar sangu na ba noppi génn di jàppaat. Abdullah ibn Omar ne ko: "Yow sama baay, ndax sa cangaay li nga sangu dafa laa doyul pour nga julli ci?" Mu ne ko: "Ah kay." Xam nga kuy jàngale moo nee nañ kuy jàngale fiq du rus. Daf ko ne: "Ah kay, bi may waaj a génn, sama biir tënk dafa laal sama mpay." Fiq boo dee jàngale pour mu leer, même sa doom bu munta xam li mu koy wax, da nga naan xatti ci digg bi, ndax fekk na muy doom ju ñu yar. Gis nga Seydina Omar, ba mu bëggee, ba mu doxee guddi, di dox guddi rek, seen dégg ndaw suy way bayit ba nu ndaw sa doon waxeeti, fa wallaahi nu mu ko waxeete, law laa xawfullaahi, nu ko ndaw si ba banaan la xurrika min haza sariri jawaanibu. Dox ba yàgg de moo dégg ndaw sa naan: waaw, laqad taala haza laylu waswadda jaanibu wa arraxani an la xalila udaibu. Wallahi law laa xaw nu mu ko waxee ba naan la xurrika xaw a ruslu la. Seydina Omar day dégg ndaw suy way ci guddi gi naan: "Ah, wéetaay wi yàgg na de, sama xarit bu ma nekkal ci sama lal bi sori na ma de. Wallaahi bu tuddoon ak ragal Yàlla, sama genn wàllu sama lal bi dana yëngutu de, tuddoon ragal Yàlla." Omar ne: "Ah, musiba ngi bëgg am kat." Xaar ba suba mu ñëw ne laajte: "Fii mooy kër kan?" Ñu ne ko: "Ah, ab soldat rek yaa ko yebal xare." Mu ne: "Ku fi nekk?" Ñu ne ko: "Soxnaam." Mu ne: "Gaaw leen yebal, wax leen borom këram na ñëw, na gaaw ñibbi si balaa këram a tàkk." Ah, Omar léegi xam nga comme moom mooy buur jullit, war naa réglementé yëf yi. Mu woo doomam, rusu du rus, soxna doomam soxna Afsa, Daal ne ko: "Yow sama doom nga." Mu ne ko, waaye sama yaay nga. Alxuraan moo wax ne soxna yonent bi seeni yaay la. Kon nag li ma lay laaj, comme doom ak ndey sañ maay sa baay, waaye doom ak ndey sañ naa la ko laaj. Damay lay laaj, yow sama doom Afsa, diir bu toll nan la jigéen mën a muñ borom kër? Mu ne ko: "Ah bàyyi, yow nga jur ma di ma laaj lii." Mu ne ko: "Li ma la wax rek, dafa am lu may bëgg a tëralal jullit yi." Mu ne ko: 4 weer jëm 6 weer, jigéen fa la muñukaayam yëpp. Bu xasee ba jàll rek, day naan ndox mu tàng, maanaam mi ngi wéyee mbir. Omar daal di tëral benn sar, daal ne soldaar yi, ku ci tukkeeti dem xare, nga xam ne boo dee tukki ci toolu xare, dañuy xare ji fu sori, da ngay dox weer. Mu ne ku ci dox lu mat weer, dem def fa 4 weer, waññeekul, waññeekul, ñëw sa kër, keneen dem remplacer la. Ah, sëñ bi, lu baax a ngi noonu. Bu Omar amutoon boobu xam-xam, xam nga léegi bu ñun buñ demee bitim réew, léeg-léeg moodu moodu yi dañu laaj yu mel noonu. Man toog naa at ak 2 at dewuma sama kër, nangam na, ma ne la yaa ngi dem musiba. Dafa am yoo xam ne wóor na la boo tukkee da nga fay yàgg. Sëriñ bi, xaaral ba demal tukki ba ñëw soog a takk soxna. Ah, bu fekkee ne tukkee la bett nag, soo demee bul tépparle. Gis nga suñu jigéen ñii ci Afrique, sëriñ bi, bala ngay xam ne Yàlla jox na la ñu baax ngay tukki. Soxna yii ñu am fii ci biir Afrique fi ñu toll, diggante Sénégal ak Gambie gi, sëñ bi, amul benn tubaab booy gis ñu mën a muñ li ñu muñ, xalaatuñ ko sax. Sëñ bi, wàcc fii sa soxna, nga départ fii Gambie, dem ay Angleterre, dem ay Norvège, sëñ bi, def fa 3 at, 4 at, sa soxna gore rek, sëñ bi, kenn du ko xamal dara. Sëñ bi, ku ko am ay milliards nga defal ko soxna si, taxul nga delloo ko njukkal. Kooku am nga gor pire. 4 at, 5 at, sa soxna set sel, dara takku ko, nga ñëw fekk ko, kooku sëñ bi loo ko defal rek tuuti na. Doo ko gis ci yeneen réew yi, yeneen xeet yi. Kon nag yow li nga laajoon sax maa ngi ko romb, leeral laa la ci, leeral laa la ci.
Waaw, ñu jéggalu rek, leer na. Ñu jël laaj bi bàyyi ko ci Baye Pape Gueye ak Soxna Sene.
Waaw.
Muy ñaari laaj yooyu rek nga tënkal ñu ko rek, ñu jox jàngkat yi.
Waaw.
Baye Pape Gueye mu ne dafa seetlu ci xutba yi ñuy xutba ci julli jumaa. Comme actualité la, lan moo tax duñ koy wax ci làkk wi nga xam ni li ëpp ci réew mi moom la ñuy làkk, maanaam olof, wala ci yeneen xeeti làkk, lu tul dañ koy def ci arab? Mu ne lu tax?
Ah, mu ne loolu de dagan na, dagan na, waaye loolu foog naa léegi ñi génn ci tënk-tënk boobu bari na de. Ah, bari na jumaa yu bari léegi nga xam ne dañ xutba yi danañ ko def bayaan bi ci wolof de, bari na lool de. Man de daanaka barab yi may jullee jumaa, muy fii biir réew ak bitim réew, ba ci boo demee kër Sëñ Tuubaa ga, jumaa ja ca New York, imam bi balay man mii ren jii def naa fa ñaari bayaan, ñi dem ci internet bi, YouTube, da nga ko gis. Dana am koo xam ne daanaka day méngoog imam bi, day jël actualité, ñëw jël lu wat 30 minutes wax ko ci wolof, def bayaan, imam bi soog a ñëw def xutba bi ci arab. Kaolack gii nga xam ne fi la sama kër gu mag nekk, xanaa léegi lay xaw a ëpp lu may nekk Ndakaaru, am jumaa joo xam ne muy jumaa yu jë ca pénc bu Sëñ Basiiru ma it, seetlu ngeen nangami yoon day am ñu ñëw def bayaan, léeg-léeg sax day communiquer ak imam bi, def bayaan ci wolof, dàkk actualité. Am na beneen jumaa bu may jullee nga xam ne mi ngi ci sama ginnaaw kër, moo daf maa gën a jege lool. Imam boobu sax xam naa yéen ñëpp ngeen ñaanal ko Yàlla. Moom la nguur gi jekki-jekki yebal ay soldaar ñu ñëw tuumaal ko, jàpp ko fi ñu toll ne at mu mat sëkk téye nañ ko. Mooy imam Aliou Ndaw, ci tuuma yu dul benn dëgg lañ ko waxal, dara du ci dëgg, ndax ñun xam nañ ko, xam nañ ko. Mu jaxasoo murit yi lool. Conférence yi Sëñ Muntaxa Basiir di santaane ñu di ko def ay muhaadara tamhiidiyya ca Touba Ndorong, man mii di taalibe murit, moom ñuy wax ne ibaadu la, man daaw jéeg bañ koy santaane moom moo ëpp lu mu ca def ay waxtaan. Jaxasoo ñëpp, doon nit ku baax, nekk intellectuel, yor xam-xam bu yaatu. Nit ñi nag ni ñu war a dégge diine ji dañ ko war a dégge, dañoo war a bàyyi affaire par parloo, kii ñoo bokk tarixa ak bokkuñu tarixa. Jullit jullit la, jàngalekatub lislaam lu dal sa mbokkum borom xam-xam bi nekk ci sa tarixa jaral la gàddu jaasi, jaral la jàngi kaamil, gàddu jàngi kaamil, noonu la la war a mettee ci ab jullit. Sëñ Tuubaa lislaam rek moo ko yitteeloo. Gis ngeen Sëñ Moustapha Mbàkke moomu, kàddu yu tàng yam ci wax di ko défendre. Fan yii di am na beneen sëtu Sëñ Basiir boo xam ne jóg na, nee na mbir mi faaw ñu jóg ci ndax lii jaaduwul.
Waxaguñ la benn tuuma ba noppi téye la, kenn attewul. Te sëñ bi ba ci fi ñi ngóor jigéen yeeg franc maçon yeeg boîte de nuit yi, yàqkat yi, waxoo leen dara. Dem sëñ bi ñuy jàngale di leen jàpp, di leen téye ci kaso, di leen def jëf yu bon yi, sëñ bi naan di leen tuumaal ci wàllu terror. Ban terroriste? Ah, nit ki yow yaa ko fekk jàmm nga ñëw terrorisme. Dégg nga, maa ngi fàtte sax ni nga waxe woon laaj bi, noo ko waxee woon ak Très bien, noonu la.
Xutba yi ñuy xutba ci
Kon tontu naa sa laaj bi.
Waaw, loolu.
Xutba jumaa, l'islam waxul fenn ne nañ ko tënk ci arab. Lu ci mën a am nag, baati arab moom du ci ñàkk. Bokk na ci comportement bu xutba, boo dee tàmbali, tuddal suñ borom, màggal ko, donte ñetti baat la. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte genn wàllu aaya nga jàng ci arab wala genn wàllu hadis, ne al hadis bu la neexee suubu ci wolof bi. Gis nga jumaa jee nekk ci New York, nga xam ne sëñ Mourtada dafa yóbbu woon ñetti imam, muy sëriñ Bassirou Lo, taawu sëñ Moustapha Abdourahmane Lo mi ngeen xam, ak Mourtada Kan ak imam Dabo. Ba tey fi ñu toll nii, soo fa demee léegi, xutba bi xool dañuy def arab, def ko ci english, def ko ci wolof. Ñett nga xam ne ñetti langue yi boo ci mën da nga dégg xutba bi. Loolu gis ngeen mi ngi yaatu. Xutba yi daal, sëñ bi, kenn waxul ne nañ ko tënk ci arab rek, rawatina xutba boo xam ne sëñ bi da nga koy mokkal. Xutba bi 100 at, sëñ bi, nga mokkal ko rek, ñëw tari ko dem rek. Daanaka li muy wax sax buñ ko firi woon du méngoo dara ak li ñuy dund. Ah, dëgg la, ñu barkeeloo ko, waaye nag sëñ waaw keneen.
Jërëjëf. Benn laaj bi mooy bi mujj. Soxna si mu ne dafay laaj koo xam ne dafa nekkoon ci chrétien, mu tuub nekk jullit, mu murtat demaat ci chrétien, mu tawat, Yàlla dawal mu tawat tawat di metti, mu doon ko sang. Muy laaj ndax sang googu mu ko doon sang amu ci ay bàkkaar ak yu ni mel.
Tawat, feebar rek.
Waaw.
Waaye faatuwul.
Déedéet.
Ah déet, kuy dund kay mi ngi dund, sëñ bi. Dund moom taawul, mën naa am sax jikko ju rafet jooju ñu ko won ci julli di ko sang, toppatoo ko de, loolu mën naa tooy xolam sax ba mu wëlbati ko dellu si ci lislaam. Waaye li ma bu nekkoon fu jaasi sharia nekk moom dañ koy rey de, du fi nekk bay feebar ñu di ko sang. Waaw, diine moom sañ ngaa toog tànnal sa bopp, tànnal diine ju la neex. Waaye nag duñ nangu da ngay bëgg a décourager jullit yi. Dugg dugg ni ko alxuraan waxe, dugg ci suba, ci suba, ci suba, ngoon jóg nga génn, bëgg a wane ne ba ma duggee gisuma fa lu ma xam. Yëfar yi noonu lañ daan def, bëgg a décourager la jullit yi. Duñ nangu nga foyee suñu diine ji. Booy dugg duggal, booy bàyyi bàyyil. Waaye dugg toog 2 fan 3 fan ne génn naa, ah, sharia nel dañuy dagg sa bopp, dañ lay rey, ndax dañ ñoo bëgg a foyee te diine du fowukaay. Waaye comme Yàlla def na nag fa mu nekk reyuñu ko, mu murtat kooku it, waaye bu mu ko tuddee bu xarit, na ko tuddee rek sëñ bi ku muy jëflanteel. Xarit moom daa foor, baatu bu xarit moom bu ko def ku dul jullit. Dëgg xarit mi nga ñaari doomi guro yi boo leen tàqalee, boo leen tafale waatee nañu mel, loolu mooy xarit. Lu nekk fa nga ko fotte, boo ko dil sa dam fay yem kepp, loolu mooy xarit. Kooku lim jëflanteeg moom ci saahir noonu lu baax la, waaye bis bu xasee ba faatu daganul mu di ko sangat, di fa ni ko sëñ bi waxoon, di gàddu di dugg ci église ak a gunge. Kon jeex na.
Jeex na, jërëjëf, jërëjëf.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
اللهم اكفنا بحلالك وأغننا بفضلك عمن سواك.
آمين.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. مد حياتي ذات طول وسعة يا خير مغن قد توسع ناجيتك اللهم ذا الرجاء منك طوال الأمر ذا النجاء. أتي الحياة بدوام العافية عبد الخديم بخيور الضافي وليها ما شئت في الدنيا من المنافع وفي أخرى جميع الموزيات الدر الدنيا ويوم الحشر. صل وسلم يا مؤخر على محمد ومن قد نصروا آخرنا أجل وموتي حتى أصدر كل فوت.
Jërëjëf Serigne Saliou Sow, yal na Yàlla guddal fan wi.
Amiin.
Yàlla dëgëral taxawaay bi.